Mbënd mi ñëwati na ci Ndakaaru ak banlieue am. Laas di ñu xamal ni démb, gannaaw ba taw yu njëkk amee ci réew mi, Ndakaaru ak banlieue bi nag daal di fees dell ak ndox, quartier yu bëri daal di taa. Ñoom nag ñuy joxañ baaraam nguur gi. Enquête moom galère la ko tuddee ci capital bi, gannaaw ba ay taw yu njëkk amee démb ci réew mi, yàqu-yàqu yu bëri fépp ci Ndakaaru nag, askan wi kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Moom journal bi samp ab laaj di wax ni milliards yi nga xamante ni moom la ñu génne woon ngir xeex mbënd mi, fan la dugg? Gannaaw taw yooyu nag, yàqu-yàqu tey bëri na. Le Témoin moo bind lu ni mel, di ñu xamal ni quartier yu bëri jamono jile ci Ndakaaru ñu ngi ci biir ndox yi. Ndox yooyu sax ñu ngi fees dell ci biir kër yi, yenn tali yi daal di yàqu, oto yi tamit kenn demul ñu des. L'Obs moom ab poson la ko tuddee ci nguuru Macky Sall, yokk ci ni banlieue bu Ndakaaru mu ngi dundati li nga xamante ni yàgg na ko sonal, muy mbënn mi. Quartier Aïnou Mady 2 ba ca Kër Massar, ñoom tamit di dund mbënn mi, ñuy joxañ baaraam rek pont bu bees bañ fa def. Lu ci mënti am, météo mu ngi xamal askanu Sénégal ni leen tay ak ëllëg ci àjjuma ji taw yi dina ñëwaat. Source A moom nag di joxañ baaraam ñi nga xamante ni ñoo waral ba yàqute yi yëpp am, gannaaw ba benn pàcc ci tali bu autoroute Limamoulaye daal di màbbee. Moom journal bi gis ni raccordement réseau BRT ak bu Grand Yoff nag ñoo waral lii yëpp, waaye tamit li ñuy wooyee remblayage bi nga xamante ni dañ ko def moo waral tamit mbir mile. Lu ci mënti am, ñi di waa CRBC, ONAS ak direction de l'environnement, ñoom ñëpp ñu ngi leen di joxañ baaraam. 30 milliards yi nga xamante ni dugal nañ ko ca Kër Massar, waaye teewul ba tey jile askan wa fa nekk di dund mbënn mi, tax na ba Bougane Gueye Dany demoon fa démb di leen masawu, yokk ci ni dina bind ab plainte jébbal ko waa bitim réew ngir ñaawlu nag li nga xamante ni nguuru Macky Sall def na ko. Waa Grand Place ñoo bind lu ni mel, yokk ci ni moom Bougane nag nee na mooy ambassadeur mbënd mi ngir jéem a boole nguuru Macky Sall. Mbënd moom ak yàkkute yi mu def daal di nëbbu lii di campagne bi. Vox Populi yokk ci ni démb embouteillage yi metti woon na loolu, ndax ñii di oto yi nag kenn mënu woon dem, kenn mënu woon dikk, ñibbi woon sa kër lu jafe woon la. Lu ñeel mbirum Idrissa Goudiaby, mooy taximan bi nga xamante ni moom la ñu faatoon gannaaw ba Yewwi Askan Wi bëggoon amal ab doxu ñaxtu fële ca Ziguinchor 27 ci weerum juin. Ousmane Sonko li mu wax nag mooy beneen autopsie bi ñu defoon dafa wax ni moom Idrissa Goudiaby dañ ko daal di dóor bal. Moom Sonko sax ab assassinat la ko daal di tuddee, di joxoñ baaraam nag ñii di nguuru Macky Sall. Moom Sonko mu nekk tamit ci xët mu njëkk Le Quotidien. Journal bi di ñu wax ni tey jile ñu ngi koy xaar fa nga xamante ni mooy Matam, mbaa ay jàppante nag du fa am. Farba Ngom waxoon na ni Ousmane Sonko buy ñëw foofu ca Matam dinañ ko daal di teertu. Waaye Yewwi Askan Wi bu Matam ñoom ñu ngi taxaw temm ngir daal di dalal seen leader bile. Fatou Niang mooy élève bi gën a xarañ ci concours général bu atum 2022. Bés bi daal di leen defal lii di nataalam, ndax moom gone gi nag muy nekk ci classe première S2 ca école Mariama Ba. Li mu wax waa journal bi mooy dafa bëgg a jóge ca série S boobu dem ca série L année ba la ñu jëm. Mu yokk ci ni bëgg na lii di littérature, waaye tamit lii di cinéma africain. Libération ñëw ci mbirum Nestlé ak mbirum fraude fiscale bi nga xamante ni ñu ngi koy siy tudd. Moom journal bi di laaj nag lan moo waral fisc bi di laaj lu toll ci 2 milliards ak lu teg multinational bile. Moom journal bi ñëw tamit ci ab ñaawteef bu am fële ci avenue Bourguiba démb. Benn taximan ak benn dawalkatu moto cag-cag ñoo doon xeex ba bërëm moto bi mujj ko daal di faat. Moom taximan bi di wuyoo ci turu Mamadou Dione, toll ci 34 at, dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba ko dawalkatu moto bi dóoree ab kurpañ. Moom dawalkatu moto bi di wuyoo ci turu Babacar Babou, toll ci 37 at, nee na moom taximan bi moom moo jëloon caabi motoom gannaaw ba ñu amee ab jàppante ci tali bi. Sadio Mané ak gaynde yu Sénégal tey jile nag ñu leen di xaar fële ci réewum Maroc, mu ñeel lii di CAF Awards. Record di ñu xamal ni xew-xew bi bu 6 waxtu ci ngoon jotee lay am. Lu ci mënti am, Stade nee na Sénégal ku moytul dina jël raaya yëpp tey ji ci alxames gi. Mbaadu Sadio Mané, Edouard Mendy, Aliou Cissé, Pape Ousmane Sakho du ñu def na El Hadj Diouf, Bruno Metsu, Pape Bouba Diop ak Tony Silva defoon ci atum 2022. Laaj la nag le journal bi daal di samp. Moom journal di ñu wax ni moom Sadio Mané nag mooy favori ngir jël lii di raaya footballkat bi gën a xarañ.